VAR, mais VAR lan lay jariñ? Lamb Armée bu Ngéwél ak Tmax dañoo war a sifflé waat combat bi. Barke Seydina Mohamed, Armée bu Ngéwél laa indi. Suñ ko daanoon, dama naan ko daanu nga, demal ñibbi. Billahi, dañ ko waroon sifflé waat. Billahi, dañoo jaax.
Kon yow d'accord leen ñu
Suñ ko daanoon, dama naan ko ñibbil, dañ laa daan. Billahi, dafa njaax. Barke Seydina Mohamed, dañoo war a sifflé waat combat bi. Mais VAR lan lay jariñ? C'est la première fois VAR ñëw si lamb di saboter, mais c'est pas sérieux.
Boy Pikine la bokk ne ko nuyu naa la.
Waaw.
Ana Boy Niang 2?
Ma nga fa.
Ana Ama Baldé?
Di xaar Ama ren di moom mu jéggi.
May Ama yéen.
Père Iba Kane, xam nga lu lay may. Te Père Iba Kane gi noonu.
Day xaar Ama ren di moom mu jéggi.
Kan Ama Baldé?
Non, du sàq de. Boo yàggee ci rëbb, da ngay maytu maytu.
Boo yàggee.
Boo yàggee
si rëbb, loolu nit rëbbe da nga koy xam. Waaw.
Waaye
Kon yow da ngaa anticipé Ama Baldé toog kër.
Bu baax.
Mais fu mu nekk moom?
Modou Lo yàgg na ko def, da ngeen ko fàtte.
Dëgg la.
Waaw.
Ci Abdou Aziz.
Lamb ji du ay wax. Bu xefee du gis de.
Du gis. Jërëjëf Abdou Aziz.
Jaajëf grand.
Abdou Aziz la nga
Merci.
Man maa ko takk nii.
Non, daa teg fes tuur.
Loolu ma jaaxal.
Dafa teg fes ba pare tuur ko.
Lii yëpp daa teg lii nii lépp.
Daa teg fes tuur.
Dafa teg lii lépp mu ma yegg. Dem naa ci ñaari télé, gis naa lu leer.
Armée bu Ngéwél, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa wér a wér.
Tey VAR dugg si làmb.
Incha Allah.
Jox ci VAR ki nga xam ne mooy sa adversaire, yow loolu la ko si wax?
Man instant yi, maanaam man mënu ma àtte sama bopp. Amateur yëpp ñooy seetaan. Xam nga vidéo yi tamit ñooy fi quoi. Parce que man damaa boot ay dëkk. Xam nga Déni Biram Ndaw dafa ma yaakaar, jëm ñaa yaakaar ma. Heure ma jógee di ni mbooloo mu bëri. Parce que lii nii day découragé loo nit quoi. Billaahi, te xam nga rek tey sama xol neexul quoi. Tey bu ñu ma joxul victoire, dañoo war a woote waat si digg géew bi ñu bëre. Waaw, mais kontaanu ma dara dara dara.
VAR buy jël daa war a
Non, dama ko takk jël wet bi, ma tuur ko. Comprendre nga? Mu jël fees bi, dóor fees ba pare. Après soog ma tuur, ma tamit ma soog a yegg quoi. Su ma joxul victoire, dañoo war a woote waat. Parce que man maa gën a diis. Moom tant que tegul feesam, mënu ma tourner. Dafa teg feesam ba pare, après ma soog a dem. Waaw, noonu la demee. Mais am na lu ñu yoon may, incha Allah rabi dinañ ko def quoi. Yeah, noonu la demee.
Da nga jàpp ne combat bi ñàkk la?
Non, laa muy man maa am victoire wala ñu bërewaat. Mais ñoom moom waruñu ko jox benn yoon victoire.
Léegi yow da ngay teg, da ngay dugal recours wala?
Dama dugal recours parce que sama carrière kii war ko saltel. Parce que grand dama fa dugg am lu ma fa def. Waaw, kon sama carrière du ñii ñoo koy saltel quoi. Waaw, te incha Allah su ma xëyee lundi, man dinaa dem def li ma yoon may quoi. Yeah, noonu la demee.
Looloo jaadu, looloo jaadu. Mais VAR bi tamit, ah, war nañ koo xoolaat de. Ah, parce que kii mën na teg fes ba pare tuur ko. Loolu mënu ne seen lamb, ñu dañuy seetaan nag.
VAR warul jël benn angle.
Armée moo ko gën a diis.
VAR, boo déggee ñu naan VAR, da ngay jël angle gauche. Boo xoolee angle gauche ba pare, nga delluwaat angle droite. Mais moom arbitre dafa dem benn angle la xool rek, dem joxe victoire.
Quatre koñ yëpp dañ ko zoom, quatre koñ yëpp dañ ko war a zoom balaa ñoo doon victoire. Booy bi lii taxul ñu découragé de. Barke Serigne Touba, tey lañ ko gën a bëgg. Ñun Armée rek la ñuy topp. Mais CNG nañ xoolaat seen règlement bi. Lii c'est pas juste quoi, c'est pas normal.
VAR, VAR, VAR waroon na mën a réussir ah première lambam quoi, sérieusement. Ah, VAR, non, échec la. Yàlla xam na ne ko. Xoolal, suñu daanoon Armée, dama naan ko demal ñibbi, daan nañ la. Mais dama dem toog ñu wane combat bi. Tmax ah fesam moo si suuf, mbagg Armée bu Ngéwél ñëw na. Jël bu doon am, Armée bu Ngéwél sax la ñuy jox jël. Mais ñun d'accord nañ ñu sifflé waat ko bëre, d'accord nañ loolu ñun. Waaw, mais waaw, xam nga après daal ñu yaatal. Mais lii daal, xam nga lii daal rafetul daal, sérieusement, lii rafetul.